Lañ.
Léegi yow, lan mooy sa gis-gis ci loi boobu nga xam ne tey ñu bëri jàpp nañ ni dañ ko war a criminaliser à l'Assemblée nationale?
Criminaliser, ñoom nee nañ génn nañ.
Mbirum góor jigéen.
Xam nga Waaw.
D'accord, ñoom génn nañ ci. Yow sa gis-gis ci loolu lan la?
Non, xam nga man Man ci gëmoon criminalisation la bokk, mais effectivement xam criminalisation dafa am inconvénient. Baax na, mais dafa am inconvénient, mooy bu ñu la jàppee mën nañoo toog 6 at doon laa atte wala boog 5 at. Su ko defee la nga defoon tooxi doona wa nga defoon ñëpp dañ koy fàtte. Or bu fekkee dañ ko def délit simple, suñu la jàppee dimanche mën nañ laa atte àllarba à flagrant délit. Sénégalais yi xam ne diw mi ñu jàpp bëgg dem muy def ngóor jigéen, atte nañ ko. Bu ko defee mu bees ci nit ñi, loolu dana tax ñi nga xam ne xëy na seen xel da cee nekk duñ ko ñemee def. Kon encore quoi, le fait que mu nekk loi simple, loolu ma njëriñ. Maintenant le fait que mu nekk loi simple teewut nag ñu mën a yokk at yi nga xam ne moom la ñuy daan ki ko def, maanaam yokk li muy tëdd kaso, yokk xaalis biñ ko teg, loolu mën naa nekk. Encore une fois, man li may sàkku ci gouvernement du Sénégal, puisque nag d'une manière générale Sénégalais yi bëgguñu ngóor jigéen, man jàpp naa ne benn un war nañoo gën a leeral baatu acte contre nature ba Sénégal yi gën a xam lan la, dugal ci yi nga xam ne day yu bees, parce que loi boobu dafa yàgg. Loi boobu 1942 la en France. Ba booba ay affaire yii xew, ay affaire lesbienne yooyu, ay kii LGBT boobu amul woon. France ñi ngi ko ñoom ñi ngi ko abrogé en 1900, je crois 70, 78. Sénégal 1966 lañ ko fi indi. 60 Sénégal aussi jamono yi ñu koy def booba xëy am na yu xew yoo xam ne booba xewut woon. Kon encore une fois jàpp naa li nga xam ne moo évolué ci wàllu homosexualité warees na ko dugal ci loi bi, yokk daan yi ci wàllu alamaan bi ak ci wàllu kaso bi. Mbirum criminalisation nag, ñoom jàpp maanaam borom xam-xam yi wane nañ ne maanaam mu gënut ci bu fekkente ne loi dañoo da ngaa bëgg a tiital nit ñi ba duñ ko ñemee def.
Mais lan moo la ci gêné?
Ci lan?
Ci li nga xamante ne moom la ñu taxawal, criminalisation ou pas, ñoom ñi ngi xeex.
Non, xam nga
Borom ñaari tur yi, mais boo nee dinaa jote ak ñoom parce que seen
Non, xam nga criminalisation, non, xaaral ma la, xam nga criminalisation waxatuñu ñoom li le fait que Babacar Mboup mu ne ñoom mosuñoo wax ne nañ ko criminaliser, loolu moo jaaduwul. Alors que boo xoolee texte yi ñu bind mi ngi ci même pétition bi ñu signé loo kilifa diine yi, dañ cee bind ni nous exigeons, j'exige une loi pour criminaliser l'homosexualité.
Maintenant à la place lan la Baba, parce que li ngay wax man pour dégguma ko.
Waaw, bu la neexee boo jógee bi mën naa la ko jox nga déglu. Su la neexee am na benn site internet boo xam ne boo demee nga déglu la mu wax.
À la place lan la fa teg bu mu dindee
Moom daf ne moom mosuñoo laaj criminalisation de l'homosexualité. Su ne woon dañ ko bàyyi nañ ko du nekk sama benn problème, waaye daf ne mosuñu ko laaj te loolu du dëgg.
À la place lan la fa teg?
Non, xam nga daf ne mosuñu koo laaj. Xam nga bu ne mënu faa teg dara parce que ñoom daf ne mosuñu koo laaj, loolu moo dul dëgg, parce que nag la loolu lañ doon laaj nit ñi, loolu lañ wax sëñ Mountakha, wax ko sëñ Babacar Sy, wax ko kilifa yi diine yëpp. Kon ñoom même bu ñu demoon tey ba di ca génn, dañoo war a delluwaat ci sëriñ si ne leen ñun kat la ñu waxoon mënatul nekk, léegi dañoo bëgg leneen. Waaye doo ñëw rek wax loo sëriñ si ba noppi signé loolu leen papier, jékki-jékki ni génn ci, loolu du ay teggin.
Parce que li nga wax ni dafay am contradiction bu fekkee ne moom ñoom dañu taxaw marché boobu ak léegi yàggul, ci benn ayu bés ci lay toll, ndax dimanche ba le passé la, te bi ñuy marché pancarte yi li ci fës mooy dañoo bëgg criminaliser li nga xam ne moom mooy mbirum borom ñaari tur yi. Bu taxawee nga ne am nga vidéo boobu. Peut-être ñaari kàddu yi wute la.
Vidéo boobu sa càmmiñ Pape Alé Niang moo ko recevoir ci émission. Mu ne ñoom mosuñoo laaj ci criminalisation de l'homosexuel. Dama ko doon bañ a tudd rek, waaye Pape Alé moo ko laaj, mu ne ko ñoom mosuñoo demander criminalisation de l'homosexuel. Du dëgg. Aw nit nag, yàlla nag boo koy xeexal doo wax lu dul dëgg, aw askan boo koy xeexal doo wax lu dul dëgg. Te malheureusement ci mbir moom buñ ne mosuñoo laaj homosexuel criminalisation, waxuñu dëgg.
Alors sànq yaa ngi wax ne ñoom amuñu sañ-sañ pour di jañax député yi parce que dañu nekk ci peut-être député yi seen moomeelu bopp, ci démocratie la ñu nekk, mais ñoom du ñoo ko yóbbu Assemblée nationale, dañu ko jox ay député ñu porté ko, bokk na ci Mamadou Lamine Diallo ak ñeneen. Loolu ñu wax ci procédure bi. Ne ni ñu ko defee baaxul. Yow en tant que ancien parlementaire, nag nga ko gisee?
Ñoom dañoo toog ne defar nañ seenub loi jox ko ay député pour ñu yóbbu ko sama xam loolu la ñu wax. Bu ñu ko waroon du am problème. Loolu laa ne yoon da koy tere. Ab député kenn du ko digal. Gis nga la loi, le mandat impératif est nul tam nekk ci constitution mooy député kenn du ko digal. Gis nga député, parti bi mu bokk waru ko digal, coalition bi mu bokk waru koo digal, yaayam waru ko digal, ab sëriñam waru koo digal. Ku ñu warta digal nag doon digal naa ko.
Le président bu ñu gisee ni que ñoom ak député yooyu ñoo bokk même combat bi.
Déedéet, xam nga li constitution wax, le mandat impératif est nul, maanaam député kenn du ko wax defal nangam. Loolu moom lañ bind ci constitution bi, man waxuma ko, c'est la constitution du Sénégal. Maanaam nag député boo xam ne da ngaa ñàkk fayda ba nit da nga ca lang nga jox la loi naan la demal yóbbu ko assemblée nga di ko yóbbu, yow yaa ñàkk sa fayda yi bopp, mais constitution moom tere na la loolu.
Alors ñu ngi ci fenêtre boobu, ñu wax leneen loo xamante ne tey tax na ba jàngu bi def ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci ñàkk bég gi nga xam ne ñàkk nañu ko bég ci kàddu yi Imam Sall yëkkati ci sunu naataango yu Walfadjri, kàddu yoo xam ne yu ñagas ci diine chrétienne. Yow nag nga ko gisee?
D'abord li may def, bu ma ko déggee effectivement man woo naa ko moom kilifa googu Sëriñ Lamine Sall woo ko, woo naa ko man sama jëm bopp. Moom ci boppam yëkkati na ay kàddu jéggulu jàngu bi. Ginnaaw sa kilifa la, ensuite ñoo bokk diine ji, dama ko bëgg a feelu ci tuub gi mu tuubal église bi. Man sama bopp ma wax sama bopp ne man maa ngi koy jéggulal, di ko dimbali ci jéggulu gi muy ñaan ci église bi ñu jéggal ko. Bi des di ñaan waa jàngu bi ñu jéggal ko, parce que nag juum ku nekk lay dal, waaye nit ki bu fekkee daa wax dara dem ba dellusiwaat ne man mi ko waxoon maa ngi jéggalu ñi ma ko wax, li may ñaan Yàlla ñooñu jéggal ko. Loolu nag rafet naa ci lool njort ci ne waa église bi moom daañu ko jéggal. Man loolu rafet naa ci njort lool ne dina am. Su liy jàlloo itam, bu fekkee moom mën na ko, mu dem seeti waa jàngu bi, monseigneur Benjamin Ndiaye mi nga xam ne mooy yilif église Ndakaar Sénégal fi mu toll, mu dem fa seet ñu saafantoo, parce que nag Sénégal jàmm rek a fi xaj. Loolu man rafet naa njort ci ne côté église bi lañ. Maintenant li des na mooy ñi nga xam ne ñooy jullit yi, ginnaaw ki tooñ ci ñun la bokk te jéggalu na, ñun nag buñ yokk karaw gi xar mi kawar. Malheureusement da ngay gis loo xam ne ña ciy wax wax yu tegginu, ñu ñàkk yu ñàkk teggin, ña ci ëpp ay jullit lañ. Kon ma jàpp ne ñi nga xam ne dañuy xeex pour jikko yu baax dese nañu liggéey.
Mais lan la ñu war def? Parce que dérapage yooyu dafa bëri.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Ci way politique.
Jërëjëf Fatou Abdou.
Ci way ci kilifa.
Du dérapage bi rek.
Ay kàddu yoo xamante ne dafay ñagas te dañu am loo xam ne dañu ko Muy chrétien ak l'islam.
Fatou Abdou, xaw ma seetlu nga ko parce que yàgg nga ci presse bi. Yàgg ngaa xool émission religion yi, rawatina ci wàllu koor, daa mel ne mbappatu diine, mbappatu tarixa, maanaam lambi tarixa, kenn ku ne di jël sa kilifa tarixa di ko fëgg ci beneen tarixa. Loolu lañ war a bay. Loolu nag ña ci war a jëkk addu mooy kilifa yi diine yi. Nañ tere ñiy wax ci rajo yi ak télévision yi di xas yeneen tarixa yi, yeneen diine yi, ñu bàyyi ko. Bi ci des, CNRA dafa war a def liggéeyam, mooy bépp koo xam ne yaa ngi jaar ci télé wala rajo di wax loo jaaduwut, ñu CNRA jël matuwaay yoom war a jël. Bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoo yilif télévision yi aussi nañ jël seeni matuwaay te ànd ak vigilance, parce que am na kàddu yoo xam ne bu ñu ci def ndànk mën naa taal réew mi. Maintenant nag Ali Kala ji ki nga xam ne moom la Sénégalais yi fal di ko fay, jox ko seen alal mu di leen ci liggéey, muy président de la République, war naa jël ay taxawaay bi ma sëkk ba nag la amoon Rwanda nga xam ne ab télé ay rajo moo taal réew moom bañ a am Sénégal. Loolu nag jàpp naa ne mooy lu ne kët na jon, kenn ku ne war na cee bay ab waaram ba nga xam ne mat na sëkk, parce que nag li ma gëm mooy ñun waa Sénégal, Sénégal ab catholique moomu ko, Sénégal jullit yi moomuñu ko, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Lu ñëpp bokk nag te ña ko bokk am yu ñu wuutale, suñ fa bëggee dund ci jàmm, benn yoon rek lañ war a jaar, mooy ñu xajoo. Ñu xajoo.
Alors ci taal réew boobu le nga wax sax, ci la ñuy ñëw un peu ci guerre bi dox ci diggante Russie ak Ukraine, am ay Sénégalais, ay Africains sax ñoom yu bloqué. Balaa ñuy ñëw ci ñooñ sax, yow ban gis-gis nga am ci conflit boobu?
Waaw, li ma jàpp de mooy Russie moo tooñ. Ndax réew mi moom boppam moom nga bëgg sa sécurité bopp tax nga.